Jëf sëñ Mamour, muy ubbi gu am solo sëñ Amadou Ndiaye. Ñu gis ne kon Touba sëñ Mamour indi na li taxoon sëriñ bi sanc ko, ak itam nag cofeel gi mu amoon ci dëkk bi, ngir gis nañu fu mu mës a dem rek day jàpp ne dafa ne rek, waaye moo dafa àtte ne Touba la dëkk. Ba tax na ko fu mësaan a jóge sax wa ilaa mu yabal la fa, dañ daan gis ci yow ni mu lay bàyyee xel, bàyyi xel koo xam ne fonkel gi mu ci am ci dëkk bi rek moo ko waral, ak nag yéene yu sell yi nga xam ne moo taxoon mu sanc dëkk bi, ngir wax na Daaru Salaam, wax na Mbàkke Bool, wax na Mbàkke Baari, Mbàkke Kajoor. Kon waaye gis nañ ne tey foofee fépp ba mu fa jaaree la mu doon wut day mel ni bi mu agsee ci dëkk bi moom am na ko, muy barab boo xam ne kenn du ko fi fekk ne ko sa jaamu Yàlla gi ëpp na wala dara, moo ko moomal boppam, te kon yor dogal bi la mu fa bëgg itam mën ko faa def.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëriñ Hasan, ñuy ziyaare bokk yi ci jataay bi ñëpp, di sof sunuy kàddu rek fii sëriñ Mamor bàyyee. Mu mel ne su doon doy sax dañuy wax rek ni sëñ Mamor wax doy na sëkk, waaye lu baax moom du doy, te leeral gi itam du ci wàññi dara, dafay yokk rek sunu orma ci dëkk bi ak sunu cofeel. Li may wax nag mooy mag moom fu mu nekkut ay waxama ko fa nekkal, te sëñ Mamor wax na ci ay kàddu yoo xamante ni nii ci sëriñ bi la jóge, te kuy xam barab bi moo la ko gën a xam. Moom nag ci doon wax dañuy wax ni dafa ëpp sunum xel, moo tax kenn ku ci nekk daanaka bu weesoo mbind mi fa sa yëg-yëg toll fa nga cay waxe, ngir sëriñ bi ak yaatuwaayam ak dimension bu kawe boo xamante ne ni fa la toll. Ba tax na su day wax sax ni mboolem mag ñi ko doon tagg mbubb yiñ ko dogal yépp daa cëkk, ndax kenn ku ci nekk rek fa sa yëg-yëg toll ci moom fa ngay waxe. Te loolu misaal bi wax ni aw teeñ boo ko ne Yàlla bind na lu gën a rëy bopp, mun la déedéet, ndax ci bopp lay dund ba am cey sët du ko wàcc. Noonu la sëriñ bi mel ci ñun. Waaye nu gis wàccuwaay bi nga xamante ne nii moom la am jox ko dëkk bi. Boo delloo tuuti gannaaw rek dangay gis ni bi mu jotee ndigal ci suñ boroom ngir yar ñi mu àndal ci yitte ju kawe lañ ko wax. Dafa mel ni booba aw jiwu la yor woo xam daf ko tànn ba mu set, bëgg suuf su sell soo xamante ni fa la koy mën a def, suuf soo xamante ne environnement ba dana dëppoo ak ni mu bëgg a yare, dana dëppoo ak moom ni mu bëgg a dundee, ndax lu bees la indi ci biir société bi. Muy dafa tànnaat ci biir société bi ab jiil boo xamante ne ni bëgg naa soppi seenu dundin. Loola nag faaw mu dem ci suuf soo xamante ne ni dana nangu jiwu wa, dana wut itam lu mu ko aare ba dara du ko ruur, dana wut itam lu mu ko gege ba ngelaw du ko ñaaj, dana wut itam lu mu traité suuf si ba max du ko yàq. Yooyu yëpp dafay feeñ ci ni mu binde. Nga gis ni loolu mu wax ni sun borom moo wommat ab nosom ba agsi ci barab bi. Tey li tax sun borom andi ko ci barab bi mooy ñett yooyu mu wax ni moo tax mu ñëw fi, te mooy jaamu Yàlla ci liimaan ak lislaam ak lixsaan. Mu mel ne loolu mooy jiw bi nga xamante ne ni moom la doon implanté ci barab bi, te suuf si nangu na ko. Ak cofeelam ci barab bi itam dafay feeñ waxtu wu ci nekk ci waxinam, dafay feeñ ci aw mbindinam, dafay feeñ ci aw jëflantinam. Ndax mel na ni bi mu agsee ci barab bi daa mel ni bépp gàllankoor boo xamante ne ni doxoon na digganteem ak li mu bëgg a def, loolu dañ na. Ndax booy seetlu dafa mel ni bi muy nekk Mbàkke Kajoor dafa nekk ak njaboot goo xamante ne ni soppi wees na ci ñoom, ndax am na jikko yoo xamante ne ni dañ koo màggaale. Te wolof yi dañuy wax ni nit moom looy dindi ba fekk ci lam judduwaale Dindi ko dana jafe. Te it am ci ñoo xamante ni ci wetu kilifteef booba ñoo ko ci féete. Am na noo xamante ni ay tegginam ak ni ñu ko yaree ak méthode bi mu bëgg a jaare mayu ko. Nga gis ni ba mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke it dafay mel ni ñi bàyyi Mbàkke Kajoor ñoom la fekk si Mbàkke. Dafay mel ni loolu moo ko poussé ci mu wut suufu boppam soo xamante ni environnement ba la fay ne moo ko fay jëmbat. Li nga xamante ne ni bëggul aw nitam dund ko ak séegu fa. Ndax Daaru Salaam mag ñi ci njëlbeen jàmm gën lañ ko doon tudde, jàmm gënu ay. Kon mel na ni am na ay étapes yu mu jéggi ba ñëw Daaru Salaam, waaye bëgg fu gën a yaatu ak wommat goog gi ko sun borom di wommat ba indi ko ci barab bi nga xamante ne nii fu mu mus a yeewoo barab beeg ko gënal, fu mu mus a dëkk barab beeg ko gënal, fu mu mus a dem itam gan la fa jàppe boppam, fii la jàppe woon muy dëkkuwaayam. Ba tax sëñ Mamoor wax na sànq ci Matlabul Fawzayni waccal ilaahi maskani Tuuba abad misla smiha bi jaayir xayri man abad. Loolu itam boo delluwaatee da ngay gis ni turandoo wa muy garab googee sax ci àjjana dañu amul genn kër ci àjjana goo xamante ni bànqaasi garab ga néewu fa. Loolu itam dangay dégg ni Tuuba li mu représenté ci àdduna bi mooy fu aw yiw ne fii la jóge. Lahu xitaabi amatal sasin la daa boqaati la tii tunirul balada. Loolu ci njaareem la ko doon waxee, waaye damay jàpp ni mboot ma dëgg fii la ne. Mooy Touba dafa war doon central boo xamante ni fu aw yiw mën a ne ci àdduna fii lay balle di fa dem. Te loolu mooy may gi nga xamante ni sun borom defal na ko sëriñ bi ci biir may yu yaatoo yaatu yoo xamante ni xel mënu koo xayaas. Waaye ñu gis ni itam te mag ñi nga xamante ne ni ñoom la nekkaloon ci barab bi, ni ñuy gisee ci moom ci fonkeel ci barab bi ak bàyyi xel gi nga xamante ne ni mi ngi koy bàyyi xel barab bi. Ba tax na bi xat-xat yi amee itam ba mu génn it waxtu wu ci nekk xelam mi ngi ci barab bi. Te tur yi nga xamante ne ni moom la sañce barab bi dafa mel ni tur yi tur wu ci nekk dafa dëppoo ak lañ fay def. Ndax buñ nee Tuubaa texe lay tekki, texe ginnaaw sa bakkan la. Te ku gis jëmmi Tuubaa fi nga xam ne moom la doon wooyee Tuubaa ak li fi nekk, li fi tëdd, da nga gis ni dëppoo na bu baax a baax ak tur wi nga xamante ne ni moom la ko tuddee. Waaye dëkk bi nag toujours damay wax ni dafa yor jikkoy frigidaire la yor, mooy kaw gi day tàng waaye biir ga boo ko ubbee sa xol sedd. Moo tax léeg-léeg yenn ci ay jafe-jafe ki gàllankoor yoo xam ne dafay gàllankoor dundu doomu aadama, léeg-léeg dana cay feeñ, waaye jotiwul dara ak mbootub dëkk bi. Loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Boo gisee Daaru Xuddus, tur wi mooy këru wéetaay la doon. Mag ñi bu njëkk kër Yàlla lañ ko daan wax, ndax menn moom moo fa daan ne wala comme soxla. Boo gisee Daarul Minan, ñi nga xamante ne ni dañoo bàyyi ceddo ga ñëw fekk si ko, fa la leen daan dalal. Te it dana jëflante ak ñoom jëflante woo xamante ne ni seen xel deetu nekk ci dellu ca lañ jóge woon, te loolu xéewal rek moo ko man. Boo xoolee Daaru Rahman nga xamante ni li ëpp ci gànni naar yi mu daan am ak borom xam-xam yi la fa daan dalal, da nga gis ni ñoom itam daana jëflante ak ñoom ci xeeti rahma yoo xamante ni seen xel de nekkaat fenn fudul ci sëriñ bi rek. Yooyu yëpp dafay feeñ ci barab yooyu. Loolu lépp dafay wane rek fonkeel goo xamante ni fonk na ko dëkk bi. Ba mag ñi di wax sax ni bi muy jógee Ceen Jolof, muy ginnaaw tukki bi nga xam ni génn na, ndax Tuuba yàggu fi, juróom-ñaari at rek la fi am. Suñ borom dogal mu nekk ci xat-xat mu génn. Wax nañu bi muy jógee Ceen Jolof, la mu waxante woon ak sëñ Mbàkke Buso mooy day jaar Gede fanaan fa, bu xëyee xët ci biir dëkk bi nammanti ko ak garabi Tuuba, tànkam yi dëggaat ci suuf si. Waaye ci biir nattu yi ko sun borom jox tax na loolu mënta nekk. Ba tax na bi lisaanul xaal di wax ak moom ci ni ko léegi sa bët bu tegee ci garabi Tuuba lu ma la may danaa ko nangu, te loolu ci natt bi la bokk. Mu wax sëñ Mbàkke Buso ni ko bagage yi na fanaani sa kër, man sun borom nee na kër Daam Abdourahman lay fanaani. Te mooy bis boobu waa Ndaam di fàttaliku Muy bi fa sëñ bi ñëw, nga xam ne daanaka ba muy ñëw julli nañ timis ba pare, te ba mu fay jógee fajar si di xotti. Sëñ Mbàkke Buso ne ma xam ne nit fu mu fanaan fa la ay bagaasam di fanaan, mu boole bagaas yi mu ñëw ànd ak sëñ bi foofu. Waaye nga gis ni itam bi muy nekk njaareem, ci bàyyi xel gu muy bàyyi xel dëkk bi, saa yoo ko waxee ni ko Tuubaa laa jóge, dana la joxaat loxo ngir wan la cofeel gi nga xamante ni moom la am ci dëkk bi. Sëñ Mat Lamin sax mi ngi nettali benn naaru gànnaar bu ko doon tàggu ni ko damaa bëgg a dem seeti sa dëkk ba, siyaare ji ko. Nee na bi naar bi jógee, sëñ bi di wax ma sëñ Mat Lamin ni ko naar bi de xaw ma woon ni yitteem àgg na foofu, ndax fonk gu mu fonk dëkk bi. Mag ñi àggoon nañ ci sax bu ñuy xëcc aw sàkket wu mu leen di tuxalloo, bu dee ci wet gi xibla gi jublu penku, da nga naan xëccal mu jëm Tuuba. Mais soo ko waxee dana mooñ léeg-léeg ba bëñ bi génn wala kaala gi xaw a wàcc, ndax mbégte moo xamante ne ni am na ko ci wàccuwaay ci barab bi. Am na ci mag ñoo xamee sax da leen a waxoon ni leen digal naa képp ku aju ci man nga dëkki Tuuba, te bu ma kenn laajati ñaan ngoo fa yóbbu, ñaan naa fa luñ nangu te booba kenn nekku fa. Loolu am na ñu mag ñu mu ko waxoon. Nga xamante ne nii sëñ Mat Lamin Gay Firdaws bari na luñ koy nettali, ñu jógee Njàmbur jaar Touba door a dem Njaaréem, waxtaan ak sëñ bi xamal ko damaa jaaroon Touba. Ñenn ñi dañuy nettali ni 3 fan la fi am, ñenn ñi ni ay bis la fa am. Waaye sëñ bi bi mu ko laajee at yam def Njàmbur, ndax booba mag la, passé na 30 at di dem dañ jëm 40, nee na mu ni mu wax ko sëñ bi ni ko jaamu yàlla gi nga am Tuubaa ci fan yu néew yooyee moo ëpp doole fopp jaamu yàlla gi nga doon jaamu yàlla ca Njàmbur. Sëñ Mat Lamin Gay mu ni moom fu mu jaamoo yàlla la doon wut, moo tax bokk na ci ñi dëkk dëkk si Tuubaa. Te sëñ Mat Lamin bokk na ci ñi nga xamante ni doy nañ sëkk tegtal ci booy wut lu baax ba seen leen fa, xam ni fee lu baax a nga fa ne, ndax wax na ni yoonu suuf yanki ba mu cay jaar tànki gunóor la ci fekk.
Dëgg la, muy lu am solo loo xam ne loolu firnde ji mooy Cheikh Abdoul Khadir Mbacké nee nañu wax na ko, te nee na Cheikh Modou Moustapha moo ko waxoon, tàggu gum ko tàggu si woon ngir woor si Touba, mu ne ko noonu la jaamu yàlla de baaxee na fu ne, waaye nag sakkane na Touba.